Xam naa dinañ ñëw ci fin bi nag ci incha Allah bu ñuy ñëwee, lan la la xeexal Sénégal xañ ak lan ak lan la la yàqal, yooyu yëpp dinañ ci ñëw, ak it lan la ñuy xaar ci yéen ci foofu, parce que ay boroomi xam-xam ña nga fa. Dinañ ñëwit ci kanam ci fan yee passé am na benn diabolisation bu amoon, ñu daggate sa ay wax ba wax ne yaa wax ni maa rey lu ñii, maa def lu lii, itamit jëloon naa ay diw jox ko diw ak diw ak diw. Diabolisation boobu donte ni gars yi sax kii nañ ko waaye jàllul, dinañ ciy ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi.
Léegi nag léegi génnaat kay.
Léegi nag ah.
Bi Moustapha Diakhaté kii ñu ngi génnewaat basam ni Ousmane.
Waaw, si après Moustapha Diakhaté ñi ngi génnewaat sa vidéo boobu, dinañ ci ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi. Am na sax liggéey bu ñu ci defoon bu am solo ci victime di net, mais teewul dinañ ci ñëwaat. Léegi élection yi bi mu jàlloo, ndaanaa ni ponkali borom xam-xam yi xam ni élection demee, bi ñu xamee ni président Diomaye, sécurité palais bi ñëw nañ commencé di ko jël rek récupérer. Boo seetloo ndaanaa ni ñu bari nante yi dañoo daw. Am na ñu ni Antoine ñëwaat na waaye demoon na, Mame Mbaye Niang daw na, Macky Sall ni mu def daanaka ñaale la parce que voté siwul sax. Ñu bare bare bari daw nañ. D'après yow ci information yi nga am, ndax jàpp nga ni ñooñu ci diirug nguuru Sonko, su fekkee dañoo taxawal haute cour de justice, ci la ñuy ñëwaat, wala jàpp nga ni ci diiran seen dund xalaatu ñoo ñëwaat ci réew mi?
Well, xam nga dinaa la wax dara. Ku mel ni déjà kaaw Doudou Ka démb, li Yàlla di def rek, damay waxtaan ak benn xaritam bu jege laa doon reeral démb. Moo ñëwoon ci man démb. Ñun Amérique dañoo amoon lu tudd Thanksgiving, ñuy waxtaan. Xaritu Doudou Ka la bu ko jege nag. Ndeysaan, mu ne moom li ko gën a metti mooy Doudou Ka dafa ñàlli ak jabar ji, bàyyi doomi Sénégal.
Oh là là.
Ma ne ko léegi nag, ma koy tooñ noonu, ma ne ko léegi nag ndax dina jëli doomi Sénégal? Mu ne ah, nu muy jëlee doomi Sénégal, parce que xale pour mu dem da nga koy bindal autorisation. Léegi ban autorisation la leen? Ma ne kon Doudou Ka jaral na ko mu sacrifier ay doomam. Mu ne billaay maa la ko. Mu ne Doudou Ka dootul nangu ñëw Sénégal. Mais problème bi am mooy Doudou Ka citoyen français la, kayitu France la yor.
Doudou.
Te waaw, Doudou Ka citoyen français la, mosoo xam la.
Déedéet, mosuma ko xam de.
Voilà, léegi xam nga ko. Doudou Ka dafa am kayitu France, citoyen français.
Est-ce que.
Voilà, léegi li am mooy ñoom yàgg-yàgg ñi ñu war a jàpp, comme ni ko sama gars yi di waxee, dinañ leen defal mandat d'arrêt international. Te am na réew yoo xam ne Sénégal fi mu jëm ci baax baax, du ñu bëgg am ak yow maanaam ay jafe-jafe. Donc dina am ñoo xam ne ils seront très surpris, ndax réew yi dinañ leen joxe, réew yi ñu nekk dinañ leen joxe. Mais dina am ñoo xam ne aussi mën naa laa garantiral ne choix yi bu ñoom léegi ñu commencé jaay gerte bitim réew, parce que dootuñ ñëw Sénégal. Waaw, dootuñ ñëw. Am na ci ñoo xam ne dootuñ ñëw. Ku mel ni Mame Mbaye Niang moom Raxasul.
Pare na.
Waaw, moom pare na ci Sénégal, parce que rumeur yi ñuy jot ak kaddu yi ñuy jot ak nit yi ko jege yi ñuy wax, Mame Mbaye Niang moom raxasu na ci Sénégal bu yàgg. Daanaka ñoom yàgg nañ koo préparé nag, yàgg nañoo préparé daw pour en cas, mais daf leen bett. Xalaatee wuñu ko, xalaatee wuñu woon mu gaawee nii quoi, daf leen bett. Donc gouvernement bi dina am chance, lu bari dina mën a am seen alal yi foofu, dina mën a saisir seen kër yi, yenn compte bancaire yi ak ñoomin seen yenn xaalis yi fenn fi fuñ koy lakk ci àdduna bi. Waaye du ñu mën a jot ci ñoom, parce que dëkk yu mel ni Canada du ñu extradé kenn di ko yóbbu Sénégal. Dëkk yu mel ni Amérique, am na ay dëkk daal yoo xam ne amuñu boobu xaritoo ak Sénégal ba ñu koy jox ay nit. Mais nag ñu bari ci ñoom quand même mën naa laa garantiral ne am na dëkk yu ñu dem, incha Allahu rabbi dinañ leen fa jëlee, parce que amuñu kayitu dëkk yi ba pare, dëkk yooyu amuñu problème pour extrader la Sénégal, te dinañ leen jox Sénégal.
Macha Allah.
Am na ñu bari ci ñoom.
D'accord, léegi ki waral mbir mi muy Adji Sarr. Adji Sarr mi waral lépp, xëy na moom it ni pëccët. Dégg nañu sax ab journaliste nee na moom moo def ay pexe ba héberger ko këram, après mu jëlee ko këram dugal ci otoom ba ni muy génnee Sénégal. Aji moomu am na ñu wax ni ci ay xabaar, ay chroniqueur fii daal ne Aji def na ay vidéo ak i audio jéggalu Ousmane Sonko donte ni génnagul. Am na ñuy wax ne dafa feebar ci jamono ji. Ci yow expérience ak information yi nga am, est-ce que loolu lépp dëgg la, ndax wala est-ce que it Adji Sarr dina tegati tànkam Sénégal?
Well, Adji Sarr moom def na asylum. Asylum mooy lan? Mooy réfugié. Parce que ki ko defal réfugié sax patriote la. Pour te dire àdduna bi ni mu doyee waar. Bugguma sax yegg ci yenn détails yi, mais maanaam ki defar Adji Sarr asylum ci réew mi mu nekk, moom mooy liggéey, maanaam société bi mu dem pour ñu defal ko asylum, Nit ki ñu woo pour mu firil ko diggante wolof bi ak lakku réew moom. Donc kooku Adji Sarr ay kayitam yëpp mi ngi ak ñun, ay passeport am ay yëpp jot nañ.
Ah oui.
Donc defal nañ ko réfugié ci réew moomu.
Yéen nu ngeen def ba jot ay
Donc lenn rek moo ko fay mën a jële indi ko Sénégal, xanaa moom mu juum ba ne cëpp Sénégal. Mais nag bu ñu nee am na ay audio wala am na ay vidéo, aji xel bi dalul, aji musul def lu normal. Donc du ma bett. Parce que defe naa ci vidéo Baye MC sax buñ ko dégloo da ngay dégg daanaka moom mi ngi jéggalu presque Ousmane Sonko. Mais c'est que comme ay bandi la ko seqaloon, dañ koy continuer pomper di ko pousser pour seeni agenda personnel. Gëm naa ne loolu rek mooy doon yàqu-yàqoom. Mais pour man, dinaa la wax dara te nag tey suway gis nga Adji Sarr, affaire am dina doon lu doy waar, mais symbole, benn symbole national. Parce que Adji Sarr dafa benn jëmmu xale bu jigéen boobu feeñal na jikko sénégalais yëpp, feeñal nañu ay naafeq, feeñal nañu ay tappalekat, feeñal nañu ay truand. Adji Sarr, est-ce que bu génnuloon Ousmane Sonko dina doon président? Est-ce que affaire Adji Sarr bi bu amee ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina doon président? Affaire Adji Sarr dafa am lu bare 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 république. Xam naa ne nag je suis mal placé tey pour am yenn approché, yenn argument yi nga xam ne lay indi. Waaye boo déglu woon président Ousmane Sonko bi Adji Sarr tàmbale ci njëlbeen, dafa génn mu ne àdduna bi yëpp kii victime la.
Waaw, waxoon na ko ba ne bu leen ko rey nag.
Waaw, mu ne Adji Sarr victime la. Dañ ko utiliser rek xool te Macky Sall loolu la aayee, parce que boo xoolee Adji Sarr tamit dañu waxante dëgg, xale boo xam ne yaayam génn na àddina teel. Mi ngi Dakar nekk ci lu ko neex, di dox ci lu ko neex, di wax lu ko neex, di dugg fu ko neex, di def lu ko neex. Dañu dem ba ñoom gisee ko benn opportunité boo xam ne nee nañu kii moom bu ñu mënee jot ci moom, macha Allah, mën nañ koo utiliser bu baax a baax a baax a baax ci ñaawteef yi nga xam. Donc pour man, c'est une fille qui n'est pas stabilisée, du ku xelam dal. Te defe naa suñu gouvernement bi, comme doomu sénégalais yëpp doomu sénégalais la, xam naa à un moment donné daal dina am ay affaires yuy xew ci moom. Xaw ma lan la nag, mais dina am ay affaires yuy xew ci moom. Loolu laa gëm daal.
D'accord.
Waaw, xam naa comme que tudd nga ko moom Adji Sarr, Bambey MC tudd nga ko léegi, moom dem na sax ba ay nit naan dañuy def pétition pour mu mën a ñëwaat Sénégal ndax dafa bëgg a ñibbisi, ndax lu mel nii taxoon mu di génnoon réew mi, mooy bëgg naa ñëw gàmmoog lépp, mënut a fexe ba teg tànkam si réew mi, te gouvernement bi ma mën nañoo jàpp ne ñu ko dàqoon nekkatuñ fi. Kon léegi loo noo gisee loolu sax?
Man waxuma sax ay côté pétition, ñun ay njiit yu baax la ñoom. Xam nga ñun du ma dugg comme li ma la wax, sentiment sénégalais yi dafa oo fi mu toll nii, te Adji Sarr li mu yàq ci Sénégal dafa bari. Gis nga Baye Assane, nga ngeen jéggal ma, bugguma woon sax yegg ci loolu. Kaawu Adji Sarr daanaka ñun sax presque coûté nañu suñu bakkan.
Ndeysaan.
Imaginel tey man mii ñu doon jéem a indi Sénégal ci kaawu Adji Sarr bi, bu ñu réussir loolu, man damay yegg Sénégal rek Macky Sall sacrifié.
Waaw.
Si, dëgg la.
Ak yeneen. Xam nga man sama fii may wax ak yow nii, man am naa doomu jigéen boo xam ne mas naa jóg suba teel nii rek di liggéey. Kono otoom wekkee ko, oto bi këpp ñaari. Yàllaa ko ci dundal rek.
Ndeysaan.
Yàllaa ko ci yeneen ak yeneen. Donc kaawu Adji Sarr bi dafa am ay yàq-yàq yu bari yu mu def ci biir Sénégal, 86 jeunes. Donc Adji Sarr lan nga ko mën a def exactement loo xam ne day seddalaat xolu Sénégal? Amul. Loo def Adji Sarr rek bo xanaa nga daggate woon ko 17 millions de morceaux jox Sénégalais bu ne benn morceau. Xam nga loolu mën ta
Loolu de mënta ne, xanaa nga bàyyi ko noonu rek.
Donc pour man, voilà, pour man gouvernement bi xam naa ne ay nit lañu te ay borom kër lañu, ay kilifa lañu, dinañu yegg foo xam ne dinañu mën a am lu ñu def ci kaawu Adji Sarr.
Mais Baye Mbaye laa, Baye Mbaye MC.
Waaw.
Baye Mbaye MC pour mu ñëwaat ci réew mi, lan nga ci xalaat?
Ah, Baye Mbaye dafa war a ñibbisi. Baye Mbaye dañ ko war a may këyit, Baye Mbaye dañ ko war a dimbali, dañ ko war a jàppale, parce que Baye Mbaye bokk na ci ñu ci maanaam xam nga affaire Adji Sarr ñu bari ñoo tax mu démantelé. Du benn nit. Mi ngi mel ni rek toujours comme li may wax, Sénégal ñëpp a ci def. Gis nga Tunkara ngay gis, mais am na ay Tunkara ci ginnaaw yoo xam ne kenn xamu leen.
Liggéey bi ñuy def. Suwaay bu mii xam na li may wax, mi ngi dugg ci ay groupe WhatsApp di gis gars yi, xam na li may wax.
Si si.
Gis nga ñun par exemple Suwaay 1 million marche, 1799 pages la ñu am, page 1799. Mais nga defee ne Tunkara mooy def loolu. Ala TV Tunkara. Ak yeneen ak yeneen, pourtant kenn mësul gis kanama.
Wallaay wallaay.
Donc dafa am ay nit yuy liggéey liggéey bu jaggi dayoo ci Sénégal te kenn xam. Donc pour man Baye Mbaye MC bokk na ci sénégalais emblème yooyu nga xam ne vraiment tey bu dee waxuma rek xam, parce que ñun lu ñuy def yëpp dañuy ne don de soi pour la patrie, ndax tey rek laa dégg ñu ne président day sargal xaw ma ñu doon def ay affaire set set. Man nekkuma ci genre yi. Parce que loolu boo ko tàmbalee, après xanaa kon da ngay ñëw sargal ñoom Baye Assane, sargal ñoom Chouaïbou bu ci liggéey bu rafet bi ngeen def, wala da ngay sargal keneen ak keneen ak keneen ak keneen, xam nga.
Faut ñu sargal ñu moom.
Donc don de soi bi buñ ko bàyyee foofu mooy ku lim juum, buñ ko bàyyee foofu rek mooy gën. Mais ku mel ni Baye Mbaye MC moom, vraiment war nañ koo mën a taxawu sénégalais de la diaspora, diaspora bi yépp taxawu, ñun ñu booloo dimbali ko, dooleel ko. Bu dee ay moyens la laaj, ñu def ay moyens ci moom pour mu ñibbi ci njabootam, ndax dafa dawoon génn Sénégal ndax jàpp te li ko fa génne woon moo génnee jeunes yu bari, mais moom kaam c'était particulier parce que li ñu bëggoon xam lu bari ci Adji Sarr, Baye Mbaye MC moo ñu ko defal.
D'accord.
Ku demee Mamour Diallo.
Ba ci waa ji ne woon Adji Sarr, déglu la, yéen a ngi fàtte ne Adji Sarr dañ ko diggoon passeport diplomatique. Kan moo ko diggoon? Du Mamour Diallo?
Waaw, anamu.
Nee na ko bu mbir mi yëpp jeexee dinañ la defal passeport diplomatique nga génn bitim réew.
Waaw.
Xam nga audio boobu am na.
Ana Mamour?
Mamour daw na. Madiambal Diagne génnul barki démb ñu koy atte ñàkkal naan ko kan moo jox Adji Sarr passeport diplomatique, mu ne état Sénégal. Kon état Sénégal dañoo luxus loolu, luxusuñu ko parce que dañ ko préparé woon. Mamour Diallo wax na ko ci audio yi.
Waaw, dëgg la de.
Li Mamour Diallo waxoon yëpp moom la état bi def. Donc Baye Mbaye MC moo ñu xamal loolu ñun. Donc ce qui veut dire que tey booy atte maam ku mel ni Mamour Diallo, yenn crime yi, audio Baye Mbaye MC yooyu daf ci am solo lool.
Waaw, dëgg la.
Ñoom maa xam Diallo, ñoom ñëpp tey boo leen doon atte, ñoom Mamadou Seck ñi yëpp, audio Baye Mbaye MC yooyu dina ci.
Te yaakaar naa Baye Mbaye, est-ce que yor lu mu génneegul sax? Defe naa li am na lu génnul de.
Non, lépp génnul, lépp génnul. Lu bari génnoon na, mais lu bari génnul woon parce que audio yi, xam nga sénégalais day dem ba mbir xew yi, dañoo doon génnee di génnee di génnee ba benn moment après ñu bàyyi, ñu découragé, ñu daal di arrêté. Xam nga kenn génneetul, kenn bëggatul dégg loolu, ñu jàll ci leneen. Ah, parce que dem nañu ko yóbbu kanamu juge bi. Juge bi ne moom du ko déglu, woo Adji Sarr ndax li yow la. Adji Sarr ne waaw, mu ne Ousmane Sonko dof. Juge bi loolu la def. Maa xam nga.
Waaw, xam naa balaa son bu àggale foofu si ñi nga xam ne ku ma laaj, laaj naa la kenn nga ne ma daw na, koo laaj ma daw. Kon est-ce que réew mi am na sécurité ginnaaw ñooñu dañuy daw te duñu aw si ab yoon? Est-ce que kon réew mi
Amul, amul de, amul. Réew mi amul sécurité de. Déedéet, amul.
Ko ku ma laaj
Man moom, xam nga man mooy li nga ma xamee rek laa lay wax, li nga may laaj rek laay doon.
Waaw.
Réewu Sénégal amul sécurité. Amul benn sécurité. Frontières yi amul sécurité, dara amul fa sécurité.
Waaw, dëgg la de.
Voilà.
D'accord.
Nañu sécuriser rek suñu président Ousmane Sonko ak suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Buñ leen sàcc. Waaye li ci des moom dara amul ci sécurité. Sénégal amul sécurité.